Maxtaar, xam tabia nit ki, ki nga xam ne sëriñu asraar la, si naka lay def sukkandiku ba xam ne kii tabia am safara la wala ngelaw la wala ndox la wala nangam la?
Am na ñaari xeet yuñ koy xamee. Xeet bu njëkk bi moom la ñuy wax xilmul xuruf.
Ilmul xuruuf.
Waaw, mooy xam-xamu xaraf.
La science des lettres.
Waaw, su boobaa dafa am jafewul, loolu mën nañ ko jàngale. Ngay def abajada comme ni xawasa comme ni xataya comme ni zanfada
Donc lettre yi bu ne dafa méngoo ak benn chiffre.
Moo def xarashata.
Xaa moo ci topp.
Moo def xarashata.
Sa.
Su fekkee jumma a ba ja da h wa sa ha ta ya ka la ma na sa ha fa da xa ra sa ta. Xa ra fa ra sha ta. Waaw, fii laa juume ah.
Sa.
Maa ngi juum ah. A ba ja da h wa sa ha ta ya ka la ma na sa ha fa da xa ra sha ta sha qa. Ndi moom xanaa daa nanguut a ñëw ah.
Lan la xuruful hijaaiya?
Waaw, daa dem de comme.
Non.
Mais za la, za moo ci topp, non?
Abajada.
Abajada huwa xata yakala mën a saafada xarata fa.
Mais za.
Oustaz, xanaa daa am loo ma def.
Za.
Ban moo des?
Za.
Abajada.
Hawaya kala mën a ha.
Abajada hawaza.
Za.
Xataya kalamana.
Yéen du ngeen def ndànk.
Saafada.
Mais za. Waa alors du ngeen ma déglu?
Du ngeen déglu kee?
Réglé naa seen problème, bu leen seet. Za moo ci topp.
Ah, za, waaw.
Nii ngay def hein.
Jërëjëf Diallo.
Nii ngay def.
Da, defe naa da bi am tomb bi ci kaw la.
Waaw, nii la, waaw.
Boobu rek moo la dese de xanaa.
Cey oustaz hein.
Yéen maa jàppe miir bu gàtt bi rek, waaye Yàlla baax na.
Léegi nag su fekkee da nga bëgg a xam nit ki tabixam, li la ñuy wax natt xamu. Natt xamu mooy nuun gi xaraf yi yëpp naari yu la, xaraf yi yëpp turaabi yu la, xaraf yi yëpp xawaay yu la, xaraf yi yëpp maay yu la. Léegi nag soo defee nii 1 2 3 4 5 6 7. Léegi nag lii la ñuy wax misaanul xuruuf, mooy pour ni ngay peesee xaraf yi. Mbooleem xaraf yi, xaraf boo ci am da nga koy multiplier par 7. Mbooleem xaraf yi, xaraf boo ci am da nga koy multiplier par 6. Mbooleem xaraf yi, xaraf boo ci am da nga koy multiplier par 5. Yii da nga koy multiplier par 4, yii par 3, yii par 2, yii par 1. Léegi nag nii la ñuy xoole li ñuy wax misaanul xuruuf, maanaam pour nga xam ne xaraf bi soo ko doon compter ci chiffre man na mel ne moo ëpp, waaye boo ñëwee ci misaanul xuruuf xaraf bale mooy ëpp. Léegi nag foofu nag soo ci xoolee ba xam nit ki, ci nga mën a xamee misaanam, nga xam moom ci ban tabixa la bokk, ci naari yu la bokk wala maa yu wala xawaa yu wala xara wala bu mën a bokk. Loolu noonu lañ koy bokk na ci benn xeetu xam-xam bi ñu koy xamee. Beneen bi itam mooy ci xelmu nujum bi ma doon wax léegi, mooy 12 biddiw yooyu. Su fekkee da ngaa rasdu biddiwu nit ki ba xam nit ki ci ban tabixa la bokk, di nga mën a sukkandiku itam foofu pour xam ci ban tabixa la bokk.
Macha Allah.
Waaw, ñaari doxin yooyu lañ ci mooy tamit.
Kon xanaa sëriñ bi, façon seet yi ngeen di faral di def ci ñaar ñoo xam ne dañoo war a takkante, ba tey ci yoon wii ngeen koy jaar ba xam ñoom ñaar ñoo bokk biddiw.
Waa.